Gaston Production présente.
Bombardier ngi noonu, ñëw na ba ci diggu géew bi, fa la sumee tubéy ji, dese ngemb li. Balla Gaye ngi noonu ci diggu géew bi. Thierno mi ngi jàkkaarloo ak Bombardier. Ku ci nekk ci ñoom ñaar am na looy won sa moroom. Ñoom ñaar ku ci nekk am na looy won sa moroom. Balla Gaye ngi noonu, sumeeku na.
Ça veut dire qu'il est presque prêt, presque, parce que tout simplement, on voit qu'il y a d'autres bouteilles encore à l'intérieur. On espère, on le souhaite que ce combat également soit un combat où il n'y aura pas de manque, soit un combat où il y aura
Il y a Bombardier aussi qui rentre dans l'enceinte.
Voilà, Bombardier qui arrive. Bombardier qui arrive. Voilà, voilà Bombardier. 15 victoires, 7 défaites.
7 défaites.
Et Balla Gaye, Balla Gaye 2, on le rappelle. En 21 combats, il a 19 victoires.
Il a deux défaites.
Et deux défaites.
Le plus grand événement de la saison. Un choc au sommet.
Dañ ko dul miis rek, waaye de du gan ci ñun. Waaye fi mu dal tey ci suñu nit ku baax kii, nit ku gore kii, nit ku ràññee kii, nit ku bari jàmm kii di El Hadj Mamadou Sakho, Yàlla na doon ganu Yàlla, bañ a doon ganu malaayka. Yàlla na ko Yàlla teeru, teralal ko boppam, yéege ko ca maqaama ba sàqu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla lu mu am lu baax, Yàlla séddale yiw yi ñi ko jiitu ca maam Adama Abil Bachar ak maam Hawa ba keroog àddinay tukki, ba ci ñun ko ci faatu ba jullit bi mu jullit bi mujj ci kaw suuf, Yàlla bokk ci biir ñaan gii bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Njàng mi rafet na, taaru na. Xatmu bi ñu ko jànge rafet na, taaru na. Waaye xool leen ci jàng xatmu bi ak ni ñu toog.
Déglu leen tey bàyyi xel li ñuy wax.
Xool leen kii toog jàng xatmu bi ak ñun ñu toog. Ñi mat nañ ko maam, ñi mat nañ ko bàyyi, waaye Yàlla faalewul lenn lu dul ku ko yëg. Association des anciens gloires ñëw nañu, Manga 2 moo jiitu, Fada 2 topp ci. Njuga ñi ngeen def rafet na ci dundam yéen ak moom, bi mu demee yéen ak moom, matal ngeen ko leen. Si dafa joor ñoom ñëpp. Kóllëre li tax du jeex, boo jiitoo ñi fi des nañu sàmm kóllëre ga ci dina ñaanal. Bu nit demee bu ba jekk lool, mokk rumbux nooy, bu ñu dellusee bu ñu ci émission jongante ñëpp gis ko, sa bàyyi gërëm jëme la ko, mu la gërëme nag noonu la gërëme ñëpp. Gërëmu kenn mën na law ba tekk ñëpp jëf ju baax. Te xale yi di leen fàttaliku diggante bulletin de naissance ak bulletin de salaire, doom mënu ko fay woy jur. Bulletin de décès kott dong moo ciy des, te bu wàccee ci biir kër gi dal ci sa baay maa mu dal ci yow, te jëfoo woon leen ci sa baay ci lu baax, jëfoo ko ci sa waajur, doo dajeeg ngërëmu suñu borom. Ku seen waajur gërëmul, Yàlla du la gërëm.
Moom rek fa tabaarakallaahu bu ñëwee taxaw ci wetam lépp sedd guy, ndax loolu ak doomu aadama moo ànd. Président Moussa Ndiaye jotoon na am njaalam. Kenn ku nekk xam na sa diggante ak njaboot bi, kenn ku nekk xam na sa diggante ak Malal Sakho. Li Double Less doon ñaan mooy sama njaboot Yàlla na nu booloo. Kon bu Malal Sakho nekkee taaw, xam cër bi Yàlla sunu borom defal Balla Gaye 2, mu nangu ni Balla jiitul jël sa waajur jullee ko fa nga dëkk, ànd ak mbokk yi dem yóbbu ko jébbal ko Yàlla. Kon Balla baax na, waaye Malal it wàcc na. Kon Malal, Yàlla Yàlla guddal saw fan. Di siyaare waat bu baax la ma waxoon tey ci suba, du ma jóg di ko wax. Masata jërëjëf. Diggante Abdoul Aziz ak Balla Gaye, ñaar ñu bokk ndey lañu ak baay. Balla Gaye daa juddu fekk ko fi, Abdoul Aziz juddu fekk ko fi, waaye bi Abdoul Aziz ñëwee daa yokk waaye wàññiwul. Abdoul Aziz jiitu na, boote na, waaye ki mu boote neex naa boote, ndax ñoo bokk ndey, bokk suñu géejawaay. Te kenn ku nekk xam na ni diggante Balla ak Abdoul Aziz, Abdoul Aziz dafay jariñ Balla di ko jariñ, waaye nan la ko Balla di jariñe? Mooy defal nga def, noppil nga noppi, toogal nga toog. Waaye Abdoul Aziz mooy dem, mooy dikk, mooy jël alalam def ci Balla Gaye 2. Te bis bi kenn mënu ko ci. Kàddu gii lañ ko doon jébbal, mu ni wax bu ay Cerno.
Loolu démb la.
Nee na loolu démb la. Alaaji Ala Ndiaye.
Kilifa Mamadou Sakho mii la woon.
Nee na kilifa Alhaji Mamadou Sakho mii la woon.
Wóllëre Mamadou Diaw Faga 2 bii la woon.
Di wëllëreew Mamadou Diaw Faga bii toog.
Wóllëre Baye Lamine Samba Mbasso.
Nee na nekkan wëllëre baayu Lamine Samba mi toogal fii léegi Massa.
Musul seetaan.
Waaye musta seetaan.
Gor.
Gor.
Ju jëm gàcce jëm si ci yow.
Gàcce jëm ci yow.
Te daggul gàcce.
Te dëggul gàcce.
Moom Alaaji Ale.
Moom Alaaji Ala Ndiaye baax.
Bu dee diine.
Nee na bu dee diine. Matal na ko.
Bu dee ngor.
Bu dee ngor. Matal na ko.
Bu dee wóllëre.
Bu dee wëllëre. Matal na ko.
Bu dee ngaar mi.
Bu dee ngar mi. Sàmm na ko.
Bu dee waree
Bu dee waree fam. Xam na ko.
Boo juddoo ci ku baax.
Boo juddoo ci ku baax na.
Moo la tooñ da ngay baax.
Nee na moo la tooñ da ngay baax, ndax alxuraan moo ne wal baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu bi izni rabbihi. Kon mbokk yi, ñu àndandoo ñun ñëpp. Père Manga, ñoo ngi lay nuyu di la siyaare. Seex na Tijaan, kàddu gi sa kàddu la, ndax sa diggante ak Balla, ndax sa diggante ak Massata.
Maa ngi lay fay.
Père Manga, ban témoignage nga mën a def ci sa xarit, sa wóllëre, sa mbokk, ki nga xam mooy suñu papa Double Less?
Lu ma mun a wax ci Double Less dafa bari, ndax Double Less ci suñu association la bokkoon, nekk ku dëggu, ku xarañ ci association bi boo xam ne maa ko jiitee. Wax na ne Double Less dem naa ak moom ba États-Unis, dem naa ak moom Abidjan, yaakaar naa ne pays yu bari dem nañu. Double Less icône la ci Sénégal. Yaakaar naa ne ku nekk champion fii, Double Less bëri na ak yow. Te lu ma mun a seede ci moom, ku gëm Yàlla la. Lu tax ma wax loolu, dafa am benn jour ñu def réunion ba heure bi jot, mu ne hey, nañu taxawal réunion bi, ku nekk na dem julli ji. Kon nag yaakaar naa ne gëm Yàlla rek moo mun a def loolu, julli bu baax moo mun a def loolu. Ñu def loolu. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla xare ko àjjana. Double Less, grand champion fii boo fi gis, bëri na ak moom, bëri na ak Moussa Diamé, bëri na ak Robert Diouf, bëri na ak Mbaye Guèye et tant d'autres. Kon nag Double Less lu mu def ci Sénégal, amul ñu bari ñu ko def. Champion d'Afrique ñaata yoon. Double Less def nañu lu ñu wax ne day indi champion du monde, médaille d'or, Yàlla dogalu ko. Kon Double Less lu mu xeexal seen nation bi, yaakaar naa amul benn champion bu ko def.
Nu mën a mel rek ñu
Double Less, monument de la lutte sénégalaise.
Ban conseil nga war a jox njaboot gi tey jii pour ñu mën am taxawaay bu mel bi seen papa amoon?
Balaa may ñëw ci yooyu, ci njaboot bi.
Sa Thiès ak famille Sakho.
Barke dema jeudi.
Parce que tamit vraiment kenn ku xam ne bàyyi waajur ni mu mel ci ci doom ni mu mel tamit kenn la woon seen papa ñoom.
laa dem seeti Double Less Kër Massar ci clinique ba mu nekkoon. Ci clinique ba mu nekkoon bi ma dugal see ànd ak ñoom si Tafa Thior, ñoom Faga 2, ñoom Diène Diouf, ñoom Mbartine, ñoom Juga Dia.
Alxuraan loolu la wax.
Yaakaar naa ne bu ma duggee gis Double Less, suma rongoñ dafa génn, ma jooy. Lu waral loolu, dama gis état bu mu nekk, xam ne Double Less bu nekkoon ak Double Less bu ma gis day du benn.
Yàlla la.
Di ko ñaanal toujours Yàlla xale ko arjana. Double Less ku gëm Yàlla la, ku fidèle la, ku ñeme la, ku dëggu la, am principe.
Ko jox kii quoi.
Dëgg fu mu ko fekk foofu la koy bàyyi.
Suñu kilifa la ci lépp.
Ma wax doomam yi Am nañu royukaay.
bokk ak moom naqar wi moom. Duñ ko wax.
Seen papa am na lu mu def ci réew mi. Ngeen gëstu ay nitam yi, gëstu ak xaritam yi, xam ne waru leen juum fi ngeen teg seen tànk.
Mais bu amee benn moo ñu naan def leen nangam, comme ni mu bàyyi Rek la, mais du
Di gërëm Aziz Ndiaye, parce que Aziz Ndiaye gis naa taxawaay bu mu taxaw, à chaque fois gis naa taxawaay bu mu taxaw. Kon nag yaakaar naa ne juum waratu leen, famille bi yëpp juum waratu leen. Dafa am foo xam ne foo juddoo waratuloo def certaines erreurs.
Loolu dañoo war a jubóo nekk benn.
Maa ngi leen di ñaanal Yàlla nag, Yàlla jàppale leen, Yàlla aar leen.
Ban rapport nga amoon ak Double Less?
Rawatina rapport personnel bu ma amoon Double Less. Double Less daf doon ñëw suma kër. Su ñëwee suma kër wax jabar ne eh lekkuma ceeb, dama toggal ma cere. Cere waas laa bugg a lekk. Suma jabar dem toggal ko cere waas, mu ñëw taaj bool bi. Ku bugg a lekk bu tee sa loxo nga ne ko bokk la ci. Donc loolu dafa nekk lu rëy ci kaddu di ko ñaanal Yàlla, Yàlla xare ko àjjana.
dara jërul di ñaawal wala parce que
Di ñaan xale yi aussi, ñaanal leen Yàlla, Yàlla aar leen, jàpp leen bu baax.
Babacar munu ci
Gannaaw bi xam naa ne Double Less lu mu liggéey ci Sénégal ak lu nekk ci xolam, yaakaar naa ne nañu am rafet Yàlla dina ko xare àjjana.
loolu laay dox man sikki naa nag dinaa tooñ, dinaa histoire, mais wàllu ki ñaan nekkul sama xol. Wallaahi.
Wax ni suba Lépp di yem.
Mos ngeen a jëflante yéen ñaar?
Non, déggoo, dama ni mos naa ko benn mi ci journal ba tey.
Waaw, message bi ma lancé Rek mooy di ko jaale aussi le ministre des Sports, jaale le président de la Yaakaar naa ne ñëpp dinañ fi taxaw suba comme suba.
Dañu woon buy joxe roi bi Ma marqué wallaay mi ci dëgg maa ngi Ay fàttaliku tey maag Balla Gaye 2 avance moom Yékini, maag Balla Gaye 2 ñoo ko jëli.
Man maa ngi jógee ba
benn kër tantam bu nekk Parcelle, defe na bu nekk Asalem.
Di gërëm nag
Sama Mercedes lañ ko jëlee, man moom ak Nas ak Thierno Gueye ñoo ko jëli.
Parce que am na
mu yëg ci kaw wàcc tey ñu wax man moom Balla Gaye 2 xam na man xam naa
fan la koy saraay, man ko loolu xawma ci dara. Kon Yàlla su defee nga leeral ma ne Kër Massar lañ ko
Mais du loo xam ne tey dañoo ñëw tey di ko souligner di wax nit ki bu génne àdduna rek suñu borom nee na lu baax waxal, lu bon noppi.
ne nag ku ma woo turam sax Mais xam naa ci famille maa ngi ko gërëm di ko jox pour mu woo ma.
lu baax la ñuy wax, xamuñu ko ci moom Kon luñ mën mooy wax ni carrément amoon nañu relation yu particulière ak moom ak ay doomam.
maa ngi koy gërëm di ko sant Di seen sax.
Waaye maa lay fay, maa lay ziar bu wér.
Alioune Seye, mu mel ne que dañoo ñàkk koo xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk, muy suñ papa. Ban témoignage nga mën a def ci moom?
Waaw, dañuy sant Yàlla rek, julliwaat ci Yonent bi, di wax inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Wax dëgg Yàlla, ñun ñëpp ñoo ñàkk, axlu làmb yëpp ñoo ñàkk. Wax dëgg Yàlla, xam nga, di ko jaale axlu làmb gi, di ko jaale monde l'islam bi yëpp, di ko jaale Balla Gaye, di ko jaale Sa Thiès. Ku ne mën nga koo jaale sa morom daal, waaw.
Ban taxawaay la njaboot gi war a am fi mu toll nii?
Waaw, gën a jaajuwaat rek te xam ne xam nga lu rëy ñàkk nañ lu rëy. Wax dëgg Yàlla, war nañoo taxawaat beneen façon taxawaat. Xam nga, ñu ngi leen ñaanal sunu borom mi nga xam ne moo am xolu muñ, Yàlla na leen sunu borom defal xolu muñ, ñu am, xam nga, ñu am daal dalu, waaw, ak ndëgër laay barke Seydina Mohamed. Kii nga xam ne moo fi jógee tamit, sunu borom.
Buuba mel ni ki ma toogal nii kenn dootu ko présenté, ñëpp xam nañ ko ci wàllum def lu baax, mu bàyyi yitteem yëpp ñëw ci dëj bi. Ma bàyyi la nga nuyoo ak mbokk internet yi, maa ngi lay ziar ba.
Waaw, maa ngi leen di siyaare bu baax. Masque bi maa ragal corona de. Waaw, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax a baax, di jaale Sénégal, di jaale àdduna yëpp, di jaale tamit àllu lamb, muy sunu papa Double Less. Yaakaar naa daje bi loolu rek a ko waral. Ñu am lante wëllëre nag ak Balla Gaye 2 ak Sa Thiès ak famille bi yëpp lay wax, nekk samay wëllëre, nekk samay nit yu baax. Wax dëgg Yàlla, ñu sekk rek ay teraanga. Kon suñu amee naqar bu mel nii, day laaj wax dëgg Yàlla ñu mën a ñëw masawu leen, di masawu waa Sénégal, di masawu waa Géejawaay, di ñaan Yàlla sunu borom mi nga xam ne moo am lépp, Yàlla na ko Yàlla may ajana bu sedd guy, te njaboot bi mu fi bàyyi yëpp sunu borom teg ci lox.
Fils de Balla, maa ngi lay ziar di la jàll li mbokk.
Mottalil ko ci barkeb
Waaw Babacar, ñu ngi leen di jaale tamit nañu.
Sëñ Bassirou ko mu mel ni que ban conseil nga war a jox njaboot gi tey ji pour ñu mën cee sukkandiku pour mën a mel ni seen papa?
Waaw, góorgóorlu rek, góorgóorlu, xam ne yeneen buntu yees ubbeeku na, mooy maanaam yaa ngi dugg dëgg-dëgg ci sa buntu àdduna. Ndax lépp loo xam te ne day ñëw, soo amee waajur bu góor, su fa ñëwee rek ci saa si waajur bi moo koy baare, waaye bu fa nekkatul ndeysaan, comme day bëgg a ñëw ci yow, kon day laaj taxawaay bu baax a baax.
Loo yëg waajur la woon,
Te yaakaar naa njaboot bi dañ leen a yar, dañ leen a tàggat ci lu baax, te lu baax rek la ñu xam si ñoom. Kon Yàlla Yàlla def jàmm, defal leen muñ, defal leen dégg ak topp ci barkeb Serigne Béthio.
Ndono bi mu fi bàyyi ngeen war ko taxawee, tey ban taxawaay ngeen war a am yéen mbëri Guédiawaye, rawatina yéen xale yi?
Waaw, sant ñi fi teew yëpp, di sant ñëpp, di leen gërëm, di wax àdduna nii la.
Tey boo xoolee tey gis nga tey mbër yëpp a ngi fi tey.
Moo tax wax rafetal dafa baax, ndax bés yu mel nii ku ci bàyyi xel rek war nga rafetal, ndax tey mu neex nga ñëw, mu naqari nga ñëw. Kon soo waxoon lu rafet, soo fi ñëwee day gën a neex. Kon Yàlla na Yàlla def jàmm.
Ki ma taxawal nii mooy doomu Canaba bi, ñu bari gën koo xam ci guy gi. Ñu bàyyi ko mu nuyoo ak suñu mbokk internet. Guy gi, maa ngi lay ziar.
Waaw, sant Yàlla wér, di wax ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna, di nuyu waa Sénégal yëpp, nuyu wax du làmb, di jaale Balla Gaye 2, di ko jaale Sa Thiès ak famille Double Less bi yëpp ak famille Sakho bi. Waaw, di ko ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yóbbu àjjana, Yàlla mun na ko, Yàlla na ko Yàlla def.
Ban témoignage nga mën a def ci sa papa Double Less?
Waaw, témoignage moom man maa ci gën a tuuti, mais du jeex. Nii la ko man ku ma bëggoon la, ndax bu doon joxe roi bi bàyyi na ay doomam, man la xalaat. Journal yaa ngi fi, mi ngi ci dëgg, maa ngi ci fenn. Te defe naa ne tamit foo ma gisaan góorgóorlu la may wax, di ma conseiller, vraiment def ma comme doomam. Loolu nag di ñaan Yàlla, Yàlla fay ko ci àjjana. Yàlla mun na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Nit la koo xam daal, nit ku baax la, ku royukaay la, géej la, ñun ñëpp mën nañ cee tànk lim fi bàyyi. Souvent nag ñun Sénégal, bu nit génne àdduna la ñuy doog a xam ay qualité am, xam capacité am ak ni mel ak yooyu. Te commencé naa feeñ te dinañ ci xam dara. Nit la woon ku baax koo xam ne royukaay la, day boole.
Lan ngay dolli njaboot?
Njaboot gi mooy ñu àndandoo nekk benn. Du njaboot gi sax, mais ñëpp ñi nga xam ne rek dañ doon bëggee Double Less, ñu àndandoo nekk benn te xam ne tey lii du jaas ci ko na lay dal. Waaw, du jaas ko moom daal nag, Yàlla na ko Yàlla yóbbu àjjana, moom lañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla mun na ko, Yàlla na ko Yàlla def.
Yow jànkatu alxuraan nga, ma bàyyi nga dóor benn aaya rek.
Non, boo déggee tey buñ ne inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun rek, loolu ëmb na lu ne. Bi maanaam Gis nga tey bu fekkee tey nit dafa gaañu tey, li sa xol mooy feeñ ci jëmm ji. Ñun kenn ku ne bu la neexee nga dóor ñetti xul wala xul wala laahu ahad, bu la neexee nga dóor ko ay Yaasin, mais kenn ku ne sa martaba fa mu toll, fa mu toll. Am na ñoo xam ne tey mën nañ door 41 Yaasin wala 42 Yaasin, seen jot ak seen imaan fa mu toll. Am na ñoo xam tamit fi seen jàng fi mu toll, basmala luñ ci mën rek ñu def ko. Mais boo ne tey lii lay def, day mel ni yow da nga imposer ne tey lii lay ñaana wala non non non. Kenn ku ne sa martaba. Am na ñoo xam tey ñi ngi jàng ay këram, boo demee ñi ngi jàng ay kaamil, ñi tey dëkkam ñu ngi koy jàngalee kaamil, tey ñii fi ñu toog seen kurus waxuñu, ñu ngi jàng di jàng xaside. Noonu la mel nag. Kenn ku ne fa nga toog, li nga xam ni moom sa marta fi nga toll, sa imaan fi mu toll, li nga xam ni yow am nga ni yaqin soo ko waxee sunu borom suturaal ko yóbbu ko àjjana, yow waxeel foofu quoi. Loolu lay digal ñëpp, moo gën di toog naan diw defal nangam di door ay mel ne kuy waaraate. Waaraatekat yi ñu ngi ci télé bi quoi, ñu ngi ci télé bi.
Na ngi siyaar.
Papa, mu mel ne que sa xarit, sa lépp tey jii moo fi bàyyi koo, ban témoignage ngay def ci moom?
Xanaa témoignage yu baax rek. Li ma xam ci moom mooy nit ku baax la, nit ku gore la, nit la koo xam ne si ku dëggu la. Lu mu la wax moo ne ci moom. Nit ku am fulla la. Nit la koo xam ne si daal nañ ko ñaanal sunu borom xaare ko àjjana bu baax a baax a baax.
Ma dégg léegi nga ni as gor la, ku gore la. Ban rapport ngeen amoon ba tax nga xam ni kii ku gore la?
Gore gi ba ma koy wax parce que sànq maa ngi koy nettali Sidi Taban, ma ni ko Pata Sall mi ko doon engagé dafa dem ba feebar, ay bokkam jël si ko yóbbu ko Gànjool. Après léegi li ci des bi mu demee ba Doudou Diagne di ko engagé, dafa jël li Doudou Diagne war a moom jox ko ko Paate la mu daan am ci moom mu di ko yónnee Gànjool kooku, wala mu dem yóbbul ko boppam. Kooku acte gor gor moo koy def. Kon njool yàlla na ko yàlla yërëm, ku gore la te it doy na waar daal, yàlla na ko yàlla yërëm daal.
Nga doyoon ko ci njabootam ba tax mu joxoon la lenge yi ci wàllum téye li nga xam ne mooy manager Balla Gaye ak doomam Sa Thiès. Tey jii ban engagement nga war a gën a amaat ak ban résistance ak lan ngay digal Balla Gaye?
Engagement bi ma jëloon rek laay jël parce que itam lañu ñoom dañu judd fekk ma ànd ak seen baay. Dégguma ñu, gisuma ñu yàq ci dara aussi. Mënoon nañoo jaar seen yoonu boppam, mais dañuy nekk xale yu yaru, nekk xale yu am fulla, di liggéey li ñuy liggéey, mais amuñu benn problème. Moo tax dama ragal engagement bi ñu jëloon rek la ñuy continuer.
Pataabaan mi nga xam ni moo daan ànd ak Mbaye Guèye le tigre de Fass, ñu bàyyi ko mu nuyoo ak mbokk internet yi gastonproduction.com.
Ñu ngi leen di fay, di leen di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Defe naa ni li fi xew moom ñëpp ko yëgandoo, ñëpp ko gisandoo, muy tiis wu xëy dal ci sunu kaw, ñu fanaanoo ko biig, yeewoo ko tey. Muy kenn koo xam ne ci ahlu làmb la bokk, waaye du ahlu làmb rek moo fi daje, Sénégal ñoo fi daje, ndax ki ñu ñàkk dafa nekkoon ku am dimension multidimensionnelle, koo xam ni kii turam génn na Sénégal, dem na bitim réew ci lim doon yëngatu, muy sport, particulièrement làmb. Ñun ñuy nekk ay acteuru làmb, bokkoon ko ak moom. Kon bu fi jógee tey dafay jaadu ci ñun ñu teew fii bokk ak njaboot gi, dalal seen xel ba ñu xam ni seen bàyyi dem na, waaye seen i bàyyi ngi fi ba tey, muy Double Less, muy Sa Thiès, muy Balla Gaye, muy Malal ak seen rakk yëpp, ñu góor a ñu jigéen. Tey ji ñoom bu ñu gestoo gis mbooloo mi fi daje tey, dinañ gën a sant yàlla, dinañ gën a góorgóorlu, dinañ xam ni seen bàyyi dem na, waaye seen i bàyyi ñu ngi fi ba tey. Waaw, xale yi de nañ gën a góorgóorlu, gëm seen bopp, ndax Double Less ci ndawam dafa jëloon ndawam jox ko réew mi. Tey moo tax bi mu demee ba nekk mag ba tële, yàlla jële ko fi, réew mi yëpp dajewaat fi pour delloo ko njukkal, sargal ko, ñu ñaanal ko yàlla, yàlla xare ko àjjana, yàlla tàbbal ko ci barsaaxu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Gaston Production présente.
Ngi noonu ñëw na ba ci diggu géew bi, fa la sumee tubéy ji dese ngemb li. Balla Gaye ngi noonu ci diggu géew bi, Thierno mi ngi jàkkaarloo ak Bombardier. Ku ci nekk ci ñoom ñaar am na looy won sa morom. Ñoom ñaar ku ci nekk am na looy won sa morom. Balla Gaye ngi noonu sumeeku na.
Ça veut dire qu'il est presque prêt, presque, parce que tout simplement, on voit qu'il y a d'autres bouteilles encore à l'intérieur. On espère, on le souhaite que ce combat également soit un combat où il n'y aura pas de mort, soit Un combat où il y aura
Il y a Bombardier aussi qui rentre dans l'enceinte.
Voilà, Bombardier qui arrive. Bombardier qui arrive. Voilà, voilà Bombardier. 15 victoires, 7 défaites.
7 défaites.
Et Balla Gaye, on le rappelle, Balla Gaye 2, on le rappelle. En 21 combats, il a 19 victoires.
Il a deux défaites.
Et deux défaites.
Le plus grand événement de la saison. Un choc au sommet.